Garaaw la. Ñaareel bi ma déposé ko IGAJ, nga xam ne plainte disciplinaire la pour ñu def ñu ubbi une procédure disciplinaire teg ko ci kawam. Moo tax su ngeen gisee Macky Sall gaawantu nommé ko OFNAC, sama plainte moo tax ma wax leen ko tey. Xam ngeen ndax lan? Parce que ñaari plainte yooyu moo déposé, bi ca njëkk ci Cour suprême, pour mu mun a jàll, faw rek ministre de la Justice nangu. Cour suprême day bind ministre de la Justice ne ko: ah, am na magistrat bu ñu tuumal dara, waaye mënuñu ko àtte tant que yow joxoo sa autorisation. Te yéen xam ngeen ni, ah, man de fooguma ni Ismaïla Madior Fall, su ma nee Ismaïla Madior Fall nag, wax naa Macky Sall, dina joxe autorisation pour ñu àtte Serigne Bassirou Gueye. Kon boobu ñoom mun nañ ko bloquer foofu. Waaye bi nga xam ne moom laa déposé ci inspection générale bi nga xam ne mooy gérer biir lépp li nga xam ne mbirum discipline la, mbirum yar ak yarin ak doxalin ci biir magistrature, boobu aajowul ñu demander autorisation. Kon ñoom mënoon nañu commencer seen procédure. Loolu tax ñu gaaw génne ko ci hiérarchie judiciaire, parce que fañ ko nommé woon, fa ñu ne woon foofu lañ ko nommé woon, muy Thiès, ba léegi ci hiérarchie judiciaire la nekkoon. IGAJ mënoon na traiter dossier bi, waaye buñ ko roccee foofu yóbbu ko OFNAC, dañ koo génne ci hiérarchie judiciaire ba nga xam ne tey IGAJ su ko bëggoon a woo sax mënatu ko woo, parce que il est en détachement wala en disponibilité, nekkatul ci hiérarchie judiciaire bi. Looloo tax ñu Macky Sall gaawantu rocc ko foofu. Ñii muy nommé ñëpp, ay ñoom Mamour Diallo, ñoom seen foog na ni loolu mun na leen muccal, waaye directeur wala directeur général amul immunité, justice da koy mën a woo. Kon procureur boobu, parquet boobu def njombe gu toll noonu, kooku yelloowul may tontu ay laajam, parce que dafa bokk ci complot bi. Moom Serigne Bassirou Gueye dafa yóbbaale parquet ci biir complot bi. Kon kooku duma tontu laajam. Nee nañu tontuwul avocat wu Adji Sarr yi. Tontu naa leen, li ma leen tontu moo leen arrangé wul, ndax avocat yi ñaar la, li wax ji bëri yépp ñaar lañu. Ka ci njëkk di maître Kane, Abdou Dialy Kane, dafa ñëw laaj ma. Bi mu laajee premier laajam, dama ko génneel benn article boo xam ne moom moo defoon interview mars 2021 bi affaire bi di doog a fël, wala février 2021, daa di wax ni ñun am nañu preuve yépp ci li ñuy jiin Sonko, ñoo ngi xaar ba juge wooñu. Moo ko wax, ma génneel ko article bi teg, ne ko: waa yow sëñ bi, koo xam ne dajale nga preuve yépp, looy laajati? Yow kay yaa war a teg preuve yi sur la table ñu avancé. Nee nga yow am nga preuve yépp ni lii ñu jiiñ Ousmane Sonko moo ko def, ba pare nga ñëw fii bëgg ma naan danga may poser ay question. Du ma tontu sa question. Da ngay njëkk a teg say preuve sur la table. Boo tegee say preuve sur la table ba pare, man dinaa la tontu. Mu ne dëcc di ma xool. Ma ne ko: kon yow rombal. Ñaareelu avocat bi mooy maître El Hadj Diouf. Bi mu commencé ne dafay laaj, dama ko tontu lu gàtt, te soxor taxul ma def ko, fayantu taxul ma def ko, mais dafa am lu xel mun a nangu ak lu xel mënul nangu. Dama ko génneel décision arrêt bi nga xam ne cour d'appel de Paris moom la jëloon, nga xam ne arrêt définitif la, mooy condamné nañ ko condamnation boo xam ne kenn mënu cee dellu si. Lan lañ ko condamné woon? Agression sexuelle, mooy dafa doon siif ab gone, dafa doon forcer ab gone di ko làmbatu ak di ko def naka sudul noonu, ba tax kooku yóbbu ko police, police yóbbu ko juge, ñu condamné ko première instance, mu dem appel, ñu condamné ko condamnation définitive. Ma génneel ko arrêt original bi nag, waxuma extrait boobu di jàll internet. La ca biir moom dinañ ko suturaal ba duñ dugg ci détail, ndax lépp des dañ ko fa décrire. Ma ne ko: yow, fu ñuy toog di tuumal nit lu mel ni yow, waroo faa toog di wax. Yow avocat sax waratoo ko nekk, parce que règle avocat mooy ku ñu condamné ci yu mel nii, ba bâtonnier Ordre des avocats dafa waroon jël responsabilité génne la ci avocat yi. Te bind naa nag bâtonnier, te déposé naa yeneen ñaari plainte contre moom. Benn bi pour injure la à caractère racial, ndax yéen ñëpp yéen a ngi koy dégg, vidéo yëpp dama ko jël def ko ci clé. Façon saaga bu ne moom ma koy saaga ci télé rajo yi, rebelle, violeur, sàcckatu terrain, lu ne mu koy wax. Ñaareel bi nag, mu bind procureur général ne ko su dee ba ordre des avocats tirewul les conséquences yi nga xam ne moo am ci arrêt boobu, nga xam ne c'est un arrêt définitif, yow yoon may na la nga entamer procédure boobu. May woo nag ordre des avocats, parce que seen dignité ordre la. Dafa am loo xam ne texte yi suñ ko bindee rek dafa am lu tax ñu bind ko. Ma ne ko kon yow du ma toog fii di tontu say laaj, delloo naa la ci say mbir. Wax ja jeex foofu it. Ñeenteel bi nag muy samay avocat, laaj nañ ma ma tontu, laaj nañ ma ma tontu. Kon ñi ma war a tontu, tontu naa leen, te la ñu laaj yépp tontu naa ko. Kon bu kenn ne Ousmane Sonko dafa dem foofu tontuwul, ndax dañuy bëgg a renvoyer dos à dos naan Ousmane Sonko tontuwul, ki ko jiiñ tontuwul. Déedéet, man amoon naa sañ-sañ, man mi ñu jiiñ, dugg ci bureau juge, ñu laaj ma, ma ne duma tontu. J'ai le droit de garder le silence, am naa sañ-sañ bi. Moo ne tontu naa. Waaye gis nga, ki jiiñ amul droit dugg, ñu laaj ko mu ne duma tontu. Lu toll ni jiiñ nga ne def na ma, ñu laaj la nga ne doo tontu, loolu jeexal na wax ji. Juge d'instruction bu doon am na tuuti cohérence, dossier bi tey la koy tëj. Jiiñ nit, nekk ci télé yi, nekk ci rajo yi, nekk ci live yi, ne am naa ay preuve, am naa lii, am naa laa, ba ñu ne la bés ñëw na, woo nañ na nga toog, mu toog, ñu ne la dañ lay laaj nga ne duma tontu. Te bi muy ñëw it ñëwuloon ak yéene bañ a tontu de, waaye question yi xaw a métti nag, ndax bi ñu paree rek, première question bu ñu posé, premier avocat bi posé question yi samay avocat, maître Bamba Cissé la. Bi mu ko laajee première question bi, làkk ko ko ci nasaraan, làkk ko ci tubaab, mu ne man dégguma tubaab. Ay ne ko ah, mbir maa ngi commencé neex. Yow yaa bind plainte, nee nga yaa bind plainte boo xam ne tubaab yu xóot a xóot nga ci bind. Maître Ndoumbe ne ko ndax jàng nga droit? Ndax kuy bind plainte bay citer ay article code pénal di ko décrire, ñu ñëw poser la question ci tubaab, nga ne dégguma tubaab, loolu day na waar. Ñu laajaat ko beneen laaj, mu tontu tontu bu évasif. Ñetteelu laaj bi nag, bi ko maître Bamba Cissé ne da taayile rek 4 weer ci gannaaw def nga live ak benn liveur, nga ne yor nga ay preuve yu doy waar yoo xam ne mi ngi sa téléphone, te bis boo toogee ci kanamu juge boo ko génnee, Ousmane Sonko moom yoppam mooy dem Rëbës ne tëj leen ma. Est-ce que mën nga ñu génneel preuve yooyu? Mu ne maître Bamba Cissé dootuma tontu sa benn nga bokk. Loolu moo jeexal daanaka confrontation bi. Teewul it suñuy avocat liñ ko war a laaj yépp laaj nañ ko, ndax laaj nañ ko question yu bëree bëree bëri bëri bëri. Jàpp ma lim bi de, waaye xam naa ni ay dizaines yi dizaines question laaj nañ ko ko. Lépp li nga xam ne ay incohérence la, ay sos la, ngeen jéggal ma, ay fen la, ay wax lu dul dëgg, nga xam ne boo ko nattee ci bii déclaration, génne ko ci déclaration bële mu woroo. Bi ci gën a gàtt mooy ëmb gi Sénégal yëpp di xaar boobu ba léegi. Comme ëmb dafa xew léegi, ëmb gi Sénégal di xaar boobu ba léegi te kenn gisagul ñu ne mucc na. Laaj nañ ko fa laaj yu bëree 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 bëri.